Du Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ziar, amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk ci seen émission yu mag yi lee di entretien spécial. Te nag ñu seet si ki nga xam ne moom mooy DJ Melo. Tubaarkàlla, ndaanaan la, kenn dootu ko présenté ci mim réew. Ma ne wóorul, waaye su ñëpp ne yow rek yow, ki ñëpp jox cër daal di ko nangul, moom la ñu seet si, DJ Melo, l'homme aux multiples facettes. Xol bee rafet, jikkoom rafet, ba noppi mu mën a sañse. Tubaarkàlla, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog internet du Sans Limites TV.
Ñu ngi lay fay, Alburax, mon ami. Ah, ñu yàgg lool, nga nekk nit ku baax, disponible lool, macha Allah. Ah, ñu ngi lay béggee, di nuyu bu baax ami très cher yu internet yu Sans Limite TV, di nuyu bu baax sa technicien yi ñaawul yi nga àndal, di nuyu sénégalais yëpp, di la béggee, di la cher.
Alors la ñu koy tàmbalee, vu que nag ci animation la ñu nekk, da ngay daal di nuyoo comme na nga daan nuyoo rek, nuyoo géwal. Buñ paree rek ñu dem ci na mu gën a tubaabee.
Waaw, dama doon wax naan tubaarkàlla, man la yàgg a baax mi baax ba mel ne bàkku lem bu nu bàkkee ci bàkku wax set may baax baaxi jubali baaxeen kër baay baax. Bu ngeen taalee mën ngeen yokkute déglu neex neex bi ci bande FM bi. Noonu laa koy defee rek, nuyu ñëpp. Bu ngeen taalee mën ngeen yokkute déglu, mais cette fois ci moom bu ngeen taalee mën ngeen yokk seen écran te seetaan lay doon, ndax du doon rajo.
Ça fait plaisir ñu fekk si ko tey fii nga xam ne fi la nekk di liggéey, di Zik FM, Sen TV, des médias. Alors la ñu koy tàmbalee du lenn lu dul bëgg nañu xam kan mooy Melo, nga retracé ñu un petit peu sa histoire ca xale ak itam naka nga def ba dugg tey ci li nga xam ne mooy métier bu danse bi ci milieu animation.
Ndeysaan, loolu moom xam naa ne day xaw a kéemaane sax pour ñu tracer suñu parcours, mais nag dinañ ko jéem rek. Ñu ngi juddoo Pikine, Pikine rue 10 école 5, fa la ñu juddoo, yaroo fa, màggee fa. Au début doon nañu football en même temps di jàng, donc footballeur la ñu woon. Def nañu catégorie yëpp, football nañu catégorie yëpp. À un moment donné nag, xam nga, parfois ngay jékki-jékki gis ay grands yoo xam ni dañ ko doon mën, munoon football lool, nekk ci quartier bi. Après par la suite nga xool seen fi ñu mujj, doon mujj boo xam ni mujj bu rafet la, wala ñu échec seen avenir wala genre wala truc, parce que football nekk na loo xam ni chance la. Bu doon mën kese, am na ñoo xam ni équipe nationale B, am na ñoo xam tekkiwuñ ci football te ñoo leen daa football. Donc boo xoolee xam ni lii nga nekk nii doxul, surtout parfois ngay waaj ay voyage muy échec wala ngay blessé, ñu ne pourquoi pas duñu dem xool leneen. Loolu nag moo ñu poussé ñu dem defi formation. Bon, bàyyi football, dem def formation audiovisuelle. Donc def naa formation infographe multimédia, donc jàngee ko IACOM. Donc loolu moo ma dugal. Après ma bàyyi football, dem def transition boobu noonu. Par la suite bi may nekk école ak avec sama xarit yi, ci la ñu amee benn troupe théâtrale buñ ma yóbbu, ne ma mën nga def série ak yooyu, tournée, fii que sama papa da doon théâtre daaray Kocc. Ma ne pourquoi pas du ma dem, may dem di ànd ak ñoom. Léegi nag ñu amoon benn groupe WhatsApp. Léegi groupe WhatsApp boobu dañ fa daan nekk di ambiance, di waxtaan. Léegi nag suba gi groupe bi day xaw a wéet, vu que ngoon gi suñu professeur da daan dugg ci groupe bi di joxe ay cours théâtre ak yooyu. Suba gi nag man maa fay nekk ci rajo bi, ci kii bi, ci WhatsApp bi, di ambiance, teg sama sono, di ambiance, di toppandoo Pape Cheikh, di ambiance. Léegi nag loolu nag mooy dem, ma koy def, groupe bi di neex ñëpp, kii ni ñaan dédicace, ñuy mbalak di kaf. À un moment donné ñëpp naan ma demal nga def rajo, demal nga def rajo, parce que mën nga ko, mën nga ko, mën nga ko. Par la suite foofu laa jaaree, après daal di nekk animateur, en résumé.
Sa première rajo bi nga xam ne def nga ko, da ngay expliquer naka nga def ba dugg fa ak itam ndax daan nañ la fay ou pas? Si oui, ñaata la woon?
Ok, man après bi ma nekkee noonu ci WhatsApp bi ak groupe bi di animé, dama daan jël sama téléphone teg ko ci kanamu rajo bi, di vidéo en même temps di animé, di ambiance yooyu. Dama ko yàgg a bëgg, ay vidéo ak yooyu noonu. Léegi nag par la suite ci la ko Khady Mante gis, mu ne ma yónnee ma vidéo bi. Khady Mante statut vidéo bi, ma nekk ci di ambiance et tout, mu publier ko. Ci la ko René Charles bu Walf gis. René Charles, ma koy nuyu bu baax, nekk nit ku baax. Ci la ko gis ne Khady boole ma kii, te boobu sama néeg rek laa nekk di foo. Donc mu ne boole ma kii, ma ñëw. René Charles mu jox ma rendez-vous benn jeudi, ma ñëw. Ma ñëw rek mu dugal ma ci studio Phare FM bi, fekk Maxu moo doon animé en direct. Mu dugal ma ci biir rek génn dem yoonam. DJ Maxu, ma koy nuyu, mu nekk ku baax moom tamit. Ma dugg, moom mu génn ne Maxu mi ngi noonu. Ma dugg, Maxu teg ma, ñu jàkkaarloo, mu tegal ma son, ne ma acca ci koo xam musul def rajo. Waaw, mais nag xam nga boobu yàgg naa ko fowee ak xam nga rek banlieue moom boo fa yaroo yu bari du la doo ragal dara. Man ne fa tamit, xam nga, xotteeku ne fa di waaw def lu nekk. Maxu validé, fekk moo yoroon programme bi. Maxu ne ma tey bu la neexee tey ci ngoon nga commencé ci rajo bi, am nga fi jeudi ak mardi. Maxu en direct.
Mu ne ma su kuy door a ñëw, mu ne ma am nga fi jeudi ak mardi. Loolu moo ma dugal Phare FM. Loolu moo ma dugal Phare FM, mais nekk naa fa ay weer yu bari, je pense 9 mois. Waaw, je pense 9 mois sans salaire, parce que boobu moom amour la ak lépp, passion la. Man li may def, bëggoon wane sama bopp vraiment. Man laajuma leen salaire, musuma koo revendiquer, parce que tamit ni da ngay honnête quoi. Ñëw naa, jël nañ ma, laajuma salaire, musuma ko revendiquer. Liggéey naa, après ma dem yokkal ma ay jours, 2 jours laa amoon, dolli ma ci vendredi, dolli samedi. Ma daan pare vendredi 2 heures du matin, minuit 2 heures laa doon def vendredi, pare xëyaat samedi 10 heures, 13 heures. Gis nga, ngay pare 2 heures avant nga yegg 5 heures jot, nga xëyaat ñëwaat. Ma def ko pendant 9 mois sans salaire, maay paas sama bopp, maay def lépp. Mais boobu amour bi ak bëgg-bëgg bi moo fa nekkoon, voilà.
Lan moo la dugal itam Walfadjri? Maa ngi koy wax sànq rek avant ñi door, naam rajo bu mag la, ndaanaan yu bari fa la ñu génnee, mën nañ caa tudd Boubacar Diallo. Alors de Phare FM à Walfadjri, naka la demee?
Bon, xam nga Phare FM, pour ñu ko xamul, mooy fréquence Walf 3. Walf 3 moo nekkoon Walf 3, léegi nekk Phare FM. Mais techniciens yi nekk Phare FM ñoo nekk Walf, responsable yi nekk Phare FM ñoo nekk Walf. Xam nañ ma, gis nañ sama liggéey foofu, gis nañ ni ma doon liggéeyee. Après nag, par la suite bi ma arrêté Phare FM, toog lu yàgg gisatuñ ma, ci la ñu bëggee changer programme bi Walf. Ci la bitee yi ñëwee, je pense, bëgg a indiwaat lu bees. Ci la ko René Charles ak Awa Diop ne ko demal nga jëli booy boobu nekkoon Phare FM. Ci lañ ma woo, bitey woo ma, ma ñëw, mu ne ma dañ lay jox Sapa Dégin Ndaat Saay, Sapa Dégin Ndaat Saay.
Ba la waxee loolu, lan nga njëkk xalaat?
Ah bon, da ngay am satisfaction ba pare aussi day doon loo xam ni rêve la woon. Waaw, nga xam ni Zil Boubso daan na ko def, Zil Junior, Béti, Béti nga xam ni ndaanaan la, Béti Mbub ay maxu ku ne jaar fa. Mu nekk émission boo xam émission phare la, ma ne mu nekk temps bi gën a baax ci rajo, parce que 10 heures midi mooy temps bi nit ñi di gën a déglu ci rajo. Concurrence ba fa la ne, Béti ak maxu ñoo ko daan def, ma war leen remplacer, nekk jeune, nekk xale, yàgguma ci rajo. Man 2019 laa commencé animer Phare FM, 2019 laa fa ñëw, 2019 laa commencé animer. Du coup mu nekk loo xam ni donc diis na, mais man xam naa ni man damay tërën li jour naan tërën. Man sama kër boo mu fekkee maa ngi samay écouteur, sama néeg boofu di comme studio, à chaque fois maa ngi ci musique, animé suñu kër. Moo tax diisul woon ci man. Xam naa ni li ñuy xaar ci man, incha Allahu rabbi dinaa leen ko jox, mais quand même amoon naa satisfaction moom.
Au-delà de satisfaction bi nga xam ne am nga ko, yaa ngi koy wax sànq, 10 heures midi, ñëpp xam nañ ne réew mi day yëngu ci wàllu ambiance ci rajo Futurs Médias, fii ci Zik FM ak yeneeni fréquence itam. Nga ñëw relever défi bi, gars yi yow la ñuy déglu. Am na benn challenge boo génnoon, foo toll ci TikTok beeg ci réseaux sociaux yi, moom rek ngay gis, moom rek ngay dégg itam. C'est-à-dire naka nga def ba garder le cap ba gars yi di la bàyyi xel?
Waaw, comme na ma daan def Phare FM rek, parce que man dama jàpp ni mbir moom da ngay actualiser wu rek. C'est-à-dire animation, suñu métier bi ñu nekk, audiovisuel, lu mu mën a doon, saa boo gestoo gars yi roppi la. Amul mën naa, amul maa ne ci kaw, amul dara. Da ngay liggéey, chaque fois day am way yu bees yu génn, chaque fois laay yu bees day génn. Comme yéen seen liggéey bi, logiciel yu bees yi day génn, caméra yu bees yi day génn. Boo bëggee toog ci caméra yi yàgg yi, gars yi dañ la fiy roppi. Ah, caméra yu bees day génn. Suñu métier aussi noonu la. Tant que yaa ngi ciy nekk, à chaque fois da ngay répéter, di entraîner, ndax yu bees yi day génn. Man nag sama animation moom, wax dëgg Yàlla, dafa relax. Man amul dara lu may forcer wala di ko préparer, day ñëw naturellement. Challenge bi noonu la ñëwee. Dama doon kaf ak journaliste yi bu ñu dugg see, techniciens yi, ku dugg samay studio damay kaf ak yow. Awa Diop bu daan ñëw, moo daan technicien bi daan def journalu midi bi. Bu daan dugg si rek dama koy kafal, naan ko Awa dikk na, di kaf ak moom, mooy technicien bi. Pierre bu daan ñëw def sa journal wala bitey Awa bi, Awa dikk na, Pierre dikk na. Pierre moo doon def journal, may kaf ak moom quoi. Pierre mooy def journal, waaw, mooy def journal, may kaf naan ko Pierre dikk na. Pierre ci digg, yaay toog ci digg bi, chaise bi nekkoon foofu ci digg bi. Bi tey bu ñëwee mooy toog ci côté bi, kaf la quoi. Maanaam lu nekk sama environnement la laa doon café. Donc kenn du xam nag Yàlla nooy def ba affaire yi di ma def ko vidéo, et puis affaire yi sénégalais yi bëgg ko di ko challenge. Donc mu nekk loo xam lu ñëw naturellement la ci man.
Walfadjri quand même.
Non, Walfadjri defe naa 2 ans laa fa def, 2 ans.
Est-ce que mën nañu xam exactement lan moo la fa jëlee? Ndax nag coow li xawoon na bari, ku nekk ngi doon wax boobaak léegi, gis ñu benn yoon nga wax ci. Peut-être occasion la ci ñun nga maye la ñu ko rek.
Waaw, bon, xam na am na yoo xam ni, alaaji, non, am na loo xam ni moom vraiment kenn du ko dégg. Xam naa yow, wóolu naa la, doo nettali, mais xam naa loo yëg mu siiw. Man wóolu naa la, ku baax nga. Waaw, doo nettali moom, xam naa ko, mais loo yëg mu siiw. Xam naa la, ku baax nga vraiment. Mais dafa am yoo xam ni, gis nga sunu métier bi, gis nga léegi art bi dafa commencé yàqu. Nit ñi dañuy waxal nit ñi lu ñaaw, di waxal nit ñi lu bon. Man yarewuñ ma loolu, xaw ma loolu. Ba ma bàyyee Walf, mënoon naa woo site internet yi toog di wax. Moom ko def ma ko woon, du ma ko def tey. Dafa am loo xam secret professionnel la. Yow fi ngay liggéey nii, am nga ay secret yoo fa am, waaw, yoo xam ni du àdduna du neex ba nga wax ko. Waaw, xamal nga faatu, xamal nga sa gars yi, xamal nga ñi ngay liggéeyal, mais dafa am loo xam secret professionnel la. Walfadjri doon naa liggéey ak ñoom, am ak ñoom relation yu rafet. Barki démb laa fa jógee ci biñ doon def Sidy Lamine Niass 5 ans yi. Sidy Lamine bi mu gaañu ba am 5 ans, barki démb la woon. Ma wàcc fii, jël sama oto dem ba Walfadjri, fekkee bis bi, dugg fépp. Loolu nag foo jaar defa lu ñaaw sañoo ko. Saafonte caméraman yi, journaliste yi, bureau bi tey laa nekkoon, fa laa añee. Kon lu ñaaw amu fa, xawma lu ñaaw. Liggéey naa fa, jeex na. Ku nekk sa wërsëg fu mu jeex, da nga fay jóge dem feneen fu sa wërsëg nekk.
Ba nga jógee Walfadjri, toog nga ab diir kenn gisu la. Ñu bari ñu ngi doon sax ruumanaat naan da nga dem RFM, ñi naan i rajo, ñu ci des naan Sud FM. Wax ci xawoon na bari. Temps bi nga pause noonu, ci lan nga nekkoon exact?
Waaw, xam nga nag parfois tubaab da koy wax: faut reculer pour mieux sauter. Donc loolu la, mais du woon bàyyi, du woon dara, mais dañoo reculer woon rek. Parfois nit tamit da ngay jékki-jékki, à un moment donné da ngay reculer, parce que boo xamatul foo jëm, da ngay def ndànk. Moment boobu dañoo demuñu woon fenn, demuñu woon RFM, demuñu woon i rajo, demuñu woon fenn. Ñu ngi toogoon suñu kër, nekk suñu yeneen business. Fii que man nee naa def naa formation audiovisuelle, lu ma ci jaaxal bariwut. Su ma neexee ma nekk photographe, ma neexee ma nekk caméraman, su ma neexee ma nekk monteur. Ñett yooyu yëpp jàng naa ko. Donc ci yooyu laa nekkoon. Pause bi ma demee nag ba pause bi jeex ba ma war a ñëwaat, donc ñëwaat naa, waaw.
Ñu ñëw ci kër gu mag gi nga xam ne moom nga nekk tey di D-Média. Est-ce que mën nañu xam exactement lan moo la fi indi? C'est-à-dire su mën a lan moo la fi indi, maanaam c'est-à-dire yëf yi naka la demee ba nga ñëw fi tey?
Bon, affaire yi dafa ñëw naturellement. Xam nga ñoom ndeysaan ñekkate yàgg nañ maa ñàkk ñekkate duñ ma doon bàyyi xel. Voilà, man amoon na ko ma mosoon woo ne ma waa Zik FM dinañ la woo. Ma naan waa, mais luy loolu ay ree jàmm, waaye ñii duñ may woowee, nu ñu may woowee. Ndekete boobu xam naa déglu na ñu xool comme que bi Cheikh Sarr demee i rajo, ñuy xool ku koy remplacer et tout. Léegi xam naa seen choix dem ci man, mais am na tamit ñoo xam ni appuyé nañ ci, jàpp nañ ci, ku ci mel ni Amadou Diop Da Fashion, moom ku ma yàgg a suivre la, ku ma yàgg a gëm la. Ku ci mel ni tamit Adji Mass, ku ma yàgg a suivre la, ku ma yàgg gëm la. Ñooñu bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni à chaque fois dañ ma doon wax naan ma ñëwal Zik FM, ñëwal Zik FM, bu la Zik FM woowee demal, bu la Zik FM woowee demal. Mais damaa jékki-jékki moom mi ndeysaan, moom mi dani mi wuy ji boroomam, moom mi mu nekk ku yaru, mu nekk ku baax. Man xaw ma ko parce que xaw ma ko bu baax, musuñu gisante, musuñu gisante, musuñu gisante. Te moom moo ma woo, moo ma mes moom pour wax la yaroom rek ak yaro gi ñuy seede ci moom. Man dama cee mos tuuti. Woowu ma directement, daf ma message: "Salut DJ, est-ce que mën naa la woo?" Waaw, loolu la ma message: "Est-ce que je peux vous appeler?" Loolu la ma bind par message. Ma ne ko oui rek, mu woo ma.
Ba nga gisee message bi, c'est-à-dire sentiment bi nga am, boo ko doon imaginer, lan lay doon?
Non, day nekk loo xam ni moom wax dëgg Yàlla nekkoon na lu neex ci man, parce que aussi tamit Zik FM mooy number one. Non, mais il faut tamit nit ñi tamit ñu waaye mooy number one. Non, Zik FM, Sen TV, des médias mooy number one. Te footballeur ndaw bu ne bëgg ngaa rêver football Real de Madrid, wala nga football Paris, wala nga football Bayern, club bu mag. Donc bi ma gisee message bi, xam naa ni loolu la may doyee. Mooy lañ ma amoon na ku ma ne woon dinañ la woo, sama xel dem ci loolu, ne ma dinañ la woo. Mais nag bi ma ko waxee, temps bi yàgg na. Waaye kii moom toog naa lu yàgg. Non, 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 maay toog di déglu. Maa ngi doon am yenn proposition nag yoo xam ni, mais comme que moom nee na ma dinañ la woo, lépp laa bàyyi, toog di xaar. Léegi nag ci la ma woo, ci la ma woo ne ma voilà DJ, ak wax ji ndeysaan yaru bi, wax ma ne ma dañoo bëgg nga ñëw et tout. Nii la demee. Moom mi moom ma woo, ma daal di ñëw fii.
Ñoom naka lañ la accueillir, surtout Alima?
Bon, fii nag moom, boo bëggee dégg-dëgg, accueil bi ma fi am moom tax tey tax moo tax tey mbir yi gën a saawaan baawaan ni tey, parce que accueil dafa am solo ci doomu aadama. Tey bërëb am na noo fay ñëwee, am na nu ñu lay accueillir, li nga bëgg a génne wala li nekk ci yow du génn. Mais fii ci kaw ba ci suuf, Ali moom naa ñëw ci moom, mais ci kaw ba ci suuf amul kenn koo xam ne naa ko nuyu mu fayee ma bakkan wala mu taf sama loxo wala dara. Koo ci gis day mel daf la xam bu yàgg, defal ma accueil boo xam ni accueil bu extraordinaire. Alima moom, mention spéciale à elle, parce que moom bu ma xawoon moom bu moom tey moom bu validé wul woon sax du ma ñëw. Je pense que avant ñu may woo waxtaan nañ ci ak moom, ndaxte Alima tey nekk na koo xam ni ci wàllu animation, non, vraiment mooy number one. Alima mooy number one, ku mu fi dàqul animé dàqoo ko animé. Waaw, donc moom tey bu validé wul woon man du ma fi ñëw. Dama ko wooye, loolu laa ko njëkk a wax, ma ne ko: "Grande sœur, yow laay njëkk a remercier, te boo validé wul woon sama ñëw du ma fi ñëw. Yaa baax." Mais mbaax gi mu continuer ko dalal ma en tant que petit frère bu mu bokkal ndey ak baay, dalal ma dalal bu extraordinaire, mettre ma à l'aise, ma mën a wane sama bopp. Donc kër gi yëpp ci kaw ba ci suuf ñëpp, mention spéciale, accueil bu chaleureux laa fi am, macha Allah.
Waa mi ngi noonu, waaye nag nga remplacer ku mel ni Cheikh Sarr. Wax nga ko, Alima ndaanaan la, waaye moom itam ndaanaan la. Diisul woon ci yow wala?
Bon, daf may rappeler rek bi may ñëw Sapa Degin, parce que bi may ñëw Sapa Degin aussi loolu la woon. Dama faa fekkoon ay ndaanaan yu mag, ku ci mel ni Betty ci wàllu animation fii Sénégal ndaanaan la, ku ci mel ni DJ Maxu ci wàllu animation Sénégal ndaanaan la. Ma ñëw remplacer leen. Boobu tamit biñ ma woowee tamit ne ma Zik Feeling ngay ñëw remplacer ku mel ni Cheikh Sarr ci dimension animation, ndaanaan la. Cheikh Sarr ndaanaan hors pair la, mën a animer, mën li muy def, macha Allah, boole ci baax, nga war ko mën a ñëw remplacer. Donc nekk na loo xam ni lu rëy la. Mais quand même, comme na ma ko jëlee woon fee rek laa ko jëlee, parce que aussi tamit lu mu rëy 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 tamit micro la ak ay son. Son yi nekk sa kër la, son yi ngay déglu la, yow la en personne yaa koy jël à la légère rek nga def sa liggéey ni mu waree, voilà.
Alors kan mooy sa idole ci milieu bi?
Bon, milieu bi man sama idole jarul nga koy laaj. Man ba mu dégloo may animé da ngay xam kuy sama idole. Non, parce que aussi xam nga aussi tamit nit ñi il faut tamit ñu xam benn affaire. Animation bu njëkk dañ ko daan tubaabel, dañ waxante dëgg. Bu njëkkaan animateurs yi dañ daan làkk ay tubaab, di fa ay français ak yooyu. Mais Pape Cheikh Diallo, ma koy saluer de passage, tey moom moo fi ñëw indi ay tubaarkaal la ngéwaliser ko, def ay affaire ak yooyu noonu. Donc bari na xale yu bari moom mooy seen idole. Oui, moom mooy seen idole. Man tey man bi may jàng animé doon nekk ci groupe WhatsApp yi, moom laa doon toppandoo. Donc nag ba mu nekk nit koo xam ni vraiment li muy def da ko mën lool, macha Allah. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci lépp lu mu nekk, Yàlla def moom defal ko ci jàmm, moom Pape Cheikh.
Alors ban relation nga am ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fi, Kheucha, Padros, Abano Stress ak yeneen i naataango wala sax yeneen ndaataan, yeneen ndaanaan? Oui.
Pape Cheikh xaw ma ko.
Mos leen gisante?
Musuñoo gisante, xamuma ko, musuñoo déggante, musuñoo waxtaan. Loolu mooy lu naturel. Forcé wu newul kaay roy ma, man dafa naturel. Non. Bon, peut-être bu ñu tasee un jour, mais moo rek àdduna bi dafa doy waar. Waaw, showbiz tamit dafa xaw a doy waar. Mais vraiment dañ koy ñaanal, di ko béggee, mooy sunu idole, mais xamante wuñu, xamante wuñu.
Maa ngi koy wax sànq, ban relation nga am ak ñeneen sa ñeneen i naataango, Kheucha, Abano Stress, Dogo, daje nañ fa keroog. Ban relation ngeen am ak yeneen gaay yi?
Bon, relation bu nice. Aba suma xarit la, xamante nañ bu baax, naa numéro mi sama numéro. Kheucha aussi pareil, Momo Wade pareil, Saliou Khoule pareil, Padros Mbay moom ñoo juddoondoo. Moom ko ñu Girlaan la dëkk, ma dëkk ko ñu école 5, ñu bokk école bi ñu jàngee mu école 5, ñu rawante benn classe. Mu bokkoon ak sama mag, ma bokkoon ndey ak baay classe, mu nekk suma grand, nekk suma lépp. Relation bu nice lañ am ñun ñëpp, ñoo bokk métier bi, il faut ñu xaritoo ak yow mii, ñun ñëpp ay xarit lañ.
Du ma seen xarit de, gën leen ma seen yooyu noonu, man du ma seen xarit. Non, du ma seen xarit de. Keroog fii la Kheucha taxaw na: "Je suis l'animateur de la nouvelle génération." Jamil Baye rajo Na ko non, doo l'animateur de la nouvelle génération, man la. Kheucha dem ca dem def benn post ci Instagram moom na ko xaw ma yaa ngi waxi xool affaire yooyu noonu, damay dem ci Jamil de pareegu ma.
Nga baal ma, mais loolu mooy charme bi. Voilà, tey gis nga football mi noonu la demee, yeneen sport yi dañuy football di dalante di kii, mais du tax ñu bañante. Loolu moo koy neexal. Aba toog fii, ma toog fii naan ko borom ndel bi, moom mu toog fee naan nii ñuy mbalagante, mais waruñ nekk ay noon. Loolu ñuy wax dafa war nekk kaf rek boo xam ni kaf lay doon, mais waruñu koo dëggal suñu ay xol, ndaxte ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. La preuve, xew Padros bi, animateur yëpp nga fa gis, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Sànq ba may ñëw, dafa am ku ma laaj benn question boo xam ni daf ma xaw a réeral quoi. Daf na ma ñenn ci ay animateur dañoo am seeni musicien bopp, c'est-à-dire bu ñu toogee kooku la ñuy gën di favoriser la. Comme par exemple ñu ne Mélodé ay décembre rek lay teg, wala bu tegee ay décembre kat dafa am na mu cay waxee que bu tegee Titi wala Viviane. Alors yow da nga bokk ci animateurs yi nga xam ne dañoo am seeni musicien bopp wala loolu amul?
Bon, xam nga sénégalais yi moom, ku nekk da nga koy bàyyi ak appréciation, ndax tey boo xasee ba nekk animateur wala nga nekk ku célèbre, bul bañ ku wax sa der, bul bañ ku la sosal, bul bañ ku wax ci yow, ndax yaa opté nekk devant la scène. Sinon da ngay nekk comme nii caméra wu man ne ci ginnaaw lëndëm, kenn du la gis, nga nekk ci ginnaaw. Mais boo opté nekk devant de la scène, il faut nit ñi di wax ci yow. Man nag loolu moom, wax dëgg Yàlla, man bokkuma ci. Sincèrement, ku déglu samay animation di nga ko xam, man ñëpp laay teg. Man kenn du ma fay naan ma teg ma, sañoo ko sax. Kenn du ñëw naan ma ay bon defal ma sama kii ay lii teg ma, non. Man musuma ne ci yooyu, comme que ba may nekk kenn du ma fay laa ko dul def. Waxuma la ak tey jii nga xam ni nag tubaarkàlla, waaw, comme que jamono jooju laa ko defut, du ma bàyyi ba jamono ji ma koy def. Ñëpp sumay xarit lañu, artistes yëpp, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Ku way lu neex ma teg ko. Non, je suis comme ça, quand c'est neex je teg, c'est naqari je zappe, amul leneen, ah ouais.
Quand c'est neex je teg, quand c'est naqari je zappe. Alors classante bi bëgguma ci woon sax wax, mais vu que am nañ ci opportunité wax ci boobaak léegi, ñi nga xam ne xamuñu, c'est-à-dire milieu bi, ku nekk ma nga ci yëy yàbbi diggante Sidi Diop ak Wally ñii sax ñu ngi naan showbiz la, loolu moo koy neexal. Ban gis-gis nga ci am?
Bon, showbiz la, loolu moo koy neexal, je suis d'accord, mais warul nekk loo xam dafay dëggu sunu ay xol. Mooy li ma wax, parce que clashante ak rivalante yàgg na ci musique, ay di boole ñaar ñoo xam ne, ndax tey garab ci kaw lay fekkante. Tey ñoo dégg ñu leen di tëkkale rek, loolu mosoon na fee am ci diggante Youssou Ndour ak Omar Pène, yàgg naa am Youssou Ndour ak Thione Seck, xam nga Wally Seck ak Pape Diouf ay temps. Tey ñu ngi nekk ci Sidi Diop ak Wally. Mais man li ma ciy wax mooy nañ ko rafetal, parce que àdduna dafa gudd tànk. Nit lépp lu muy wax na ko xam, lépp lu muy def na ko xam, ndax àdduna dafa gudd tànk. Tey man mënumaa nekk Walfadjri, ah, nekk fa, nekk fa, nekk fa, wax fa samay wax lu ma neex, ëllëg ma jóge fa bëgg a dem feneen bëgg leen xas. Ah non, nit du def loolu. Tey mënumaa ñëw Zik FM di xas waa Walfan, non, du ma ko def. Nit nag ku nekk ak niñ la yere. Moi je pense que li fi xew nii parfois day ëpp, surtout ñi nga xam ne ñooy seen ay xarit di leen nekkal ci réseaux sociaux yi, di leen saagaal et tout. Yooyu daf nekk loo xam lu ñaaw la. Waaw, mën na ñàkk quoi. Voilà, showbiz du compétition quoi, mission la. Ku nekk da nga ñëw doxal sa mission. Tey fans kiy déglu Wally mënoo fexe ba mu déglu Sidi Diop parce que Wally la bëgg. Kiy déglu Sidi Diop mënoo fexe ba mu déglu Wally ndax Sidi la bëgg. Noonu la, ku nekk am na ku la bëgg. Mais tey boo ko rafetalee yow, nit ki mën na may déglu di la déglu. Ah, mais boo ko ñaawalee dañ lay zappé. Nañ ko rafetal rek.
Li ñuy jeexalee moom mooy li nga nekk nii, milieu bi lu mu la may?
Bon, man nag damay door a door milieu bi.
Mais da ngay door a door am ñaari oto. Gars yi peut-être xamuñu ko, mais man xam naa ko de. Am nga ñaari oto, benn baa ngi fii ci nga taxaw.
Bàyyi sa caaxaan yi waay, al bàyyi sa caaxaan yi.
Alors lu mu la may exactement?
Bon, métier bi may na ma ay nit yu baax, nga xam ci ay nit ñu baax. May na ma tamit ma gën a xam àdduna, may na ma ma gën a xam man maay kan. Parce que aussi tamit da ngay dem sa waa famille di la woo naan la da ngay toog di wax ñëpp di la déglu. Da nga am famille boo jógee, Donc sa yaay nii la mel, sa papa nii la mel, famille bi nga bokk et tout, amoo droit à l'erreur et tout, booy def del fédéré. Et puis ñun loolu mooy sunu mission. Ñun animateurs yi ak yéen site internet yi ñoo bokk mission, mais ñun léegi ñooy jaxase carte gi, ñun ñooy jaxase carte gi. Donc man li nga xam ni moom la ma may mooy may na ma ma gën a xam àdduna, may na ma ay nit yu baax, may na ma ma gën a xam may kan, may na ma tamit ma gën a xam sama bopp. Waaw, art bi may na ma loolu, wax dëgg Yàlla.
Mais mosoo toog di animé, nit saaga la wala nga lire benn commentaire boo xam ni après daf la frustré, nga toog benn jour nekk ko benn yoon, mosul arrivé?
Loolu du ma saaw, loolu du ma saaw. Balaa nga ko doon xam ba toog en direct nekk télé, nga xool kenn woote saaga ba nga xool, loolu du ma sa am. Saaga bi day dugg fi génn fee. Man nit mënu maa déstabiliser sama liggéey. Quand ma nekk sama liggéey, nit mënu ma cee déstabiliser, loolu munta nekk. Xoolal saaga bi gën a ñaaw, may liggéey nga saaga ma ko, nga xool ay ree la may def. C'est-à-dire man loolu dama ko préparé. Bi may door a ñëw Walf, yooyu amoon na, mais du saaga, mais ay yeneen wax la. Ma ko ambiance, gars yi duggoon sax di jéem a clash kooku, ñoom laa doon mujj mbalak naan leen wax na dëgg, bàyyi leen jàmbur, mooy sama auditeur number one. Non, dafa dugg di ruube quoi. Nga boobu maa ngi door a ñëw, mu dugg wax ma wax bu ñaaw, wax bu ñaaw.
Waa ginnaaw raay, waa Caaroy.
Antenne bi wax ma lu ko saf, coupé wu ma de. Non, mu ma neexoon coupé ko, ma bàyyi ko, ma bàyyi ko ba technicien yi doon déglu sax dañoo dugg di naan ma coupé. Ma ne leen kenn du ko coupé, bàyyi leen ko mu wax lu ko saf. Mu wax lu ko saf, mu coupé. Ma naan ko chaque jour, ma naan ko maa ngi la ciy bégal, ana sama waa ji. Chaque jour ma naan su ma xamoon sa tur moom yaay nekk sama auditeur number one. Boobu la gëj a def, mais bis bu ko defoon ma mer. Bu dee foofu toj fa def yëfi kii, danaan wala kii xam nañ point faible am, xaaral ñu koy woo di ko déstabiliser. Mi ndéef ci kaw suuf laa la wax, mu bay animé wala ba nekk télé wala rajo, loo ma mënta di wax du ma passé virgule, parce que loolu dama ci préparé, parce que dama juddoo ci quartier yoo xam ni quartier mbalagante la. Xam nga ku juddoo Pikine, yaroo Pikine.
Ana seen mbër bi Boy Niang?
Mais mi ngi fi, mi ngi waaj combat bi. Xam nga nag damay nekk professionnel, Pikine laa dëkk, mais damay jéem a nekk professionnel, parce que fi mu ne nii waa Parcelle dañ maa bëgg, waa ñëpp bëgg ma, mënu ma cee wax ay wax.
Mais attends, attends, combat Ama Baldé bi da nga watu nel. Waaw, dama koy wax gars yi, combat Ama Baldé bi da nga watu nel bu rëy, wan na Pikine nga bokk. Voilà, kon nag combat bi faw nga wax ci.
Voilà. Déggoo ma ne la, déggoo ma, pourtant wax naa la ko, nee naa la Boy Niang laa faral, mais damay nekk professionnel, parce que làmb noonu la ko, làmb noonu la quand même. Tey Modou Lo, donc Modou Lo Sénégal la, Boy Niang, Boy Niang Sénégal la, mais làmb loolu mooy charme bi. Mais du tax ma wax lu dépassé Modou Lo. Malgré Boy Niang laa faral, mais du tax ma dépassé Modou Lo, du tax ma wax lu ñaaw ci combat bi contre Ama. Noonu la woon. Pikine la ñu dëkk, Pikine la ñu juddoo, làmb noonu la. Tey boo amoon animateur tam bu dëkk Parcelle, danaan Modou Lo laa faral, mais Boy Niang dama koy kii. Noonu la, loolu mooy sunu rôle ñun. Waaw, ñun mën na noo far, mais dañu koy def mu rafet, parce que ñoom mbëri ñoo far. Ah non, attention, ñoom mbëri ay xarit la ñaa, dañoo am groupe WhatsApp di waxtaan, di xool nu seen business di jëmee kanam. Donc supporters yi nañu xam ni lii foo la et puis sport la, ndam li du génn Sénégal. Ñu jëlee ko à la léger, bàyyi leen ñoom ñaar ci rond central bi, ñu daal di bëre. Bu ko defee ñu bëri si jàmm. Ah, kuy daan daan, ki ci des ñu encouragé ko.
Alors question bi penn ba ma ko yóbbante, bëgguma koon sax laajte, mooy Mia Guissé, noo gisee, c'est-à-dire na muy woyee, na muy solo, temps yi crédit bi xaw na bari tuuti tuuti, te ni muy solo ci habillement bi, tout ça, xam nga ko ou pas, ak ban conseil nga ko jox itam?
Bon, xam nga Wally Seck dafa génne album temps yi passé, tuddee ko I Wanna Be Free, je veux être artiste. Dafa war a libre. Faut Sénégal aussi ñu bàyyi artistes yi ñu libre, parce que ay artistes lañ. Loolu ñuy sol ci scène yeeg clip yi, du moom la ñuy doxee ci mbedd yi. C'est-à-dire mi ngi mel tey kenn kuy jouer benn série, la ngay jouer ci série ba wala la ngay sol ci série ba, du moom ngay doxee ci mbedd bi. Ay artistes lañ, dañuy nekk ci po. Foo nag sénégalais yi ñu am compréhension boobu. Xam nga ñu bari amuñu compréhension boobu. Même rôle sax, am na rôle man bu ma mës a jouer boo xam ni peut-être di ngeen ko wër, di ngeen ko gis, du ma leen ko wax, mais rôle boobu dafa garaaw, lu garaaw laa si def. Waaw, mais man mel ma noonu, mais loolu ma joué noonu, ku ko gis da nga naan waaw, kii moom bon na. Noonu la artistes yi nañ leen bàyyi ñu free, ñu libre, ñu def seen liggéey quoi. Man yaa gis xamante wuñu. Li ma koy wax mooy mu gën a xam boppam, Et puis mu nekk ci lancé bi mu nekk, mi ngi ci yoonam, mi ngi def, mi ngi ciy gis ay résultats, na ko continuer. Xam ni Mia bi nekk artiste ak Mia bi nga xam ne moo nga fekk këram du doon benn. Il faut nit ñi tamit ñu am esprit boobu. Man li muy def gisuma dara lu si ñaawa, man personnellement.
Ñu tàggoo.
Waaw, kontaan nañu.
Doo nuyu waa ji, xale bi, xale bu jigéen bi mu ngi lay seetaan fii ko bëri nañ. Ah, en fait kooku noonu ki nga ma présenté woon.
Non, c'est que yéen yii ngeen war a bàyyi, comprendre nga? Yow moom loolooy sa problème, c'est-à-dire baax nga trop, amoo benn problème, ku baax nga.
Ba ñu dajee ci xew Pardos, am na ko mu présenté woon. Je pense que bokkul ak ki toog di seetaan.
Ah, mooy kooku, mooy ga, mooy appartement bi nga jëloon ñu tase fa. Ah, appartement bi ñu tase woon mooy bi nga jëloon.
Moi j'ai une femme, te yow amoo soxna.
Waaw, léegi appartement bi ñu demoon nga jël ko, invité ma fa, mooy gàlle Oumy Thiam, fañ lekkee woon, c'est bon, maag yow.
Foofu dañ fa amoon benn événement bi ñu doon préparé.
Waaw, mais Oumy Thiam waxoo ma.
Boobu xew aliment bi lañ doon présenté, mais bi nga doon présenté sur scène.
Oumy Thiam waxoo ma woon xew kese la, am na leen loo ma ci waxoon ci Oumy Thiam. Oumy Thiam koo ma koy maye da ngay mën a sos. Mais quand même kontaan nañu, am nañu mbégte. Donc dalal la, li yàggoon nañ ko bëgg a def. Donc man moom média yi moom, xam nga ay daw lu bari quoi. Waaw, xam nga rek, trop de communication. Moi mooy sama première sortie bi ma nekkee ci métier ba tey, maa ngi door a toog di def émission, di wax ci sama bopp, ndax man damaa tekkiwut dara. Waaw, man taalibe laa et que taalibe laay nekk ilaa yow mi diin. Waaw, taalibe laay nekk ilaa yow mi diin. Waaw, di sant bu baax, di nuyu suñu xalifa El Hadj Mouhamadul Mokhtar ibnu Seydina Mandione, di ñaanal sama sëriñ El Hadj Ibou Sini Thiaw Laay, di ko nuyu bu baax, di leen wax ñu waaj appel bi le 10 ak le 11 incha Allahu rabbi fële ca Cambérène Ngor Yoff. Kontaan nañu doom day, di gërëm bu baax sa caméra woman bi nga àndal ak sa technicien yu baax yi, di la sant, di la gërëm. Am nañu mbégte bu baax a baax a baax dalal la fi.
Merci beaucoup. Alors rendez-vous baa ngi noonu le 10 ak le 11 fële ca Cambérène Ngor Yoff. Ñu ñaan laat bu baax sang bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñaan Yàlla tax ñu ci barke Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Ñu ngi nuyu ñëpp bu baax. Ça a été vraiment un plaisir ñu ñëw seet si DJ Melo, doon waxtaan ak moom. Entretien spécial la woon. Depuis boobu ak léegi mësul def entretien. Alburax amat na ndam, tubaarkàlla. Njaay jaata Njaay giren dem ba Xuja Géey, Babacar Xuja Géey giren leeti cukali cukali njiglaan njiglaan sere sere njaay jaan njaay. Ku ma waxulul lu baax, ma waxal sama bopp lu baax. Jërëjëf Penda, merci Fallou.